Patriotes yi ci kaso bi tey jii, ñoom ñoo ñëw taxaw di wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu bëri daal di dund injustement.
Waaw, mais déglu ma sax Maimouna Bousso, mais loolu dafay, xam nga, Moustapha Diakhaté moom ci boppam bu taxawee, moom dafay am lu muy fàttali, mooy li waa Parti socialiste doon xase Wàdd. Nee na pont yi ñu fi fekk yëpp dañ ko màbbal ba mu des pont, seul pont bu fi Parti socialiste def, muy bi nekkoon 92. Nee na mu bàyyi ko fi pour bu ko Sénégalais yi fàttali ko, pour wane ne ñoom defuñ fi woon dara. Effectivement noonu la demee. Maanaam jëmmi démb teewaayu Moustapha Diakhaté suy wax, lan nga ciy jàngat? Mooy da ngay jàpp ne justice am na fi, justice moom na boppam. Les procureurs wala magistrats yi ñi ngi leen bàyyi ak seen xel. Ku ñu tëj, ñoom ñoo jël seen ultime conviction wala ñoom ñu parparloo ñoom seen bopp pour diisal la. Mais en tout cas amul loxo autorité boo mën a wax ne mi ngi ci loxo bi, parce que bu fekkoon ne diis na noonu, kuñ fa yóbbu, fañ la yóbbu, mën nañoo sàkku ñu yóbbu la fu metti. Xam nga pénitencier, man lii pénitencier boobu wax te Moustapha Diakhaté wax ko démb Cuun, yaa ngi fàttaliku bi Coro Maxu Mandela te ma jël si woon la ñu dem bi ko gars yi yóbboo fële police Plateau. Xam nga yéen maa leen jëkk, yow ak jëkkëram, parce que moto laa yoroon boobu. Bi ma ñëwee, man maa dégg sama nopp pénitencier bi indi woon Coro ci foofu pour ñu denc ko foofu. Coro dafa jékki-jékki mel ni lu xëm. Gis nga, bi ma ñëwee ba gis ndaw si, damaa dëppaat. Boobu la ñoom tuun di doog a gaaree, maxu moo doon dawal, may dogale jëkkër ji maxu di ko disiyaade pour mu bañ a gaaw a yegg, gis ni état bi jabaram yor, parce que bëgguma woon mu assister loolu. Mais li ma fekkee sama nopp, gémmiñu pénitencier bi ak téléphone bi muy waxal naan ko li yëpp waxoon naa leen ko, waxoon naa leen ne kii état bi mu nekk waruñ koo def fii, yéen a ngi ni kii bu dee yan la. Gis nga pénitencier boobu loolu mu doon wax, malgré ñoom waxoon nañ pour ñu def ko ci kii yu baax, anam yu baax, mais dañuy yebal keneen ne ko na diis, na metti, na tar. Kee nag la mu wax ba mu senn ba topp ci lo nopp Moustapha Diakhaté, mag naan ko bu ngeen demee wutal leen ko fu baax, parce que mi ngi tenir compte ne mag la. Donte na nag du mag de, Moustapha Diakhaté du mag moomu ngeen yaakaar nii de, dafa naqari nii rek de. Du daan lay wax naan la 93 bi may nekk étudiant, 93 ak li Moustapha Diakhaté boo ko gisee da nga yaakaar am na 80 at. Moustapha Diakhaté, gars yi fii moromu gars yi la, ñu bëree ko mag fii. Mais dafa am benn genre xeetu kiñaan goo xam ne bu xawee nekk ci yow, da ngay dem a dem ba mel ni da ngay sens, daf lay déformer, daf lay gaaw a màggatal. Mais du mag yooyu, Yàlla xam na ne du mag yooyu. Mais loolu muy wax noonu, gars yi liñ am lañ ko jox, lu baax lañ ko jox. Moom néeg bi mu nekkoon 12 nit fa nekk, te nee na comme néegam, néeg yeneen yi nga xam ne fa la ñu denc nit ñi nag, li ñu tegoon imaam Alioune Badara Ndao nag, est-ce que buñ ko tegoon xaaj bi moom danaa taxaw ne tey bu génnee nga gis kooki li xam kii dara dara, da ngay xool, da ngay xam ne kii kaso metti wut ci moom. Parce que kaso bi même bu fekkee ne kii ne am na fu ñu ko dugal foo xam ne est-ce que nekkul na fa la gën a noppaloo. Am na fii ñoo xam ne boo leen gisee duñ dese dara. Waaye bi nga gisee ku mel ni ilaan imam Alioune Badara Ndao ak paa bii nga xam ne moo nekkoon gardien bi nekkoon école de la Fosse, dañ fekk ko côté boobu toroxal ko. Xeetu toroxal yooyu ñu doon toroxal nit ñi, fu ñuy feese nuñ fay jàmbatee ko. Moo tax tey boo taxawee di wax li Sénégalais yi démb, da commentaire boo dugg ay ree ngay gis nit ñi, ay ree la leen, parce que li muy wane day wane ne fi ñu jógee ci soxor, ci jaay lu bon, jaay jubadi, jaay nit ñi doole, dugal rokkas doomu jàmbur yi ci biir kaso, te amoo ci benn yërmaane, jàpp ne yow am nga ay doom comme yooyu ñu ngi leen fay yóbbu, nga continuer di leen ko yéene. Tey ñu yóbbu la foo xam ne 2 weeri kaso donc nga jël génn fii taxaw di layaam layaam. Bu ma doon procureur buy kàddoom di daanu, dañ koy woowaat newaat ko lii nga waxoon ba taxawaat lii mu taxawaat. Te buñ taxawaatee di ko àtte, est-ce que danañ ko tëj 2 weeri kaso kese? Peine biñ ko war a teg bu bi mu war a doon la war a doon la war a doon, mu génnaat dolliwaat, ñu dolliwaat ko ba keroog muy noppi. Parce que sinon keneen day daal di ñëw daal di naa ko def. Parce que bu ñu fiy jéem a jaay la gentillesse naan wala non ci suñu nangam régime wala nangam nang ak yooyu, gis nga magistrat yi dañ fi war a nekk pour Sénégal, lu doxal Sénégal. Sénégal warut am ay mag yu réew, warut am ay mag yu xamadi, parce que li réew gone sax mën na koo doon, mais mag mu taxaw naan maa tey di wax waxi réewande joo xam ne nii yow xam nga ne lii baaxul ba pare yaa ngi koy wax, kooku dañ la war a corriger, sa kër kaso la.
Waaw, léegi ngir terminer ci loolu rek, Thioune nee na également Rebeuss nañu ko raser daal di ko tëj. Est-ce que loolu nekkul ne état bi nga xamante ne ni moom la nekk moo tax muy wax bu dee surpeuplement? Je pense que ne bu ñu tabaxee yeneen kaso.
Mais foofu wax na dëgg de.
Nekk kaso nañu ko raser tëj ko.
Daa war a raser Tëj, ñu tabax yeneen kaso. Mais lim ne nag buñ tekkiyaat kaso moom, loolu la d'accord. Rebeuss ni mu toll, valeur bi mu mën a am, Wade loolu la bëggoon sax. D'ailleurs ñu demaat feneen foo xam ne def kaso boo xam ne dana gën a yaatu lool foofu moom, d'accord naa moom. Mais moom lu taxoon proposé wu. Moo xam ne ñoo xam dañoo war di dugg kaso.
Bon, xam nga kii nu mu tudd sax, Rebeuss boobu, je pense que déggoon nga coow boobu ci kañ la Ousmane Sonko bu mu ñëwoon assemblée xaw ma. Déggoon nga coow boobu. C'est un projet boo xamante ni yàgg na. Su Macky Sall sax ak Ismaïla Madior Fall, su ma jumlee Ismaïla Madior Fall wu waaw ci moom ak Sidiki Kaba, voilà, en tant que ministre de la justice, yëngaloon nañ projet boobu, projet de délocalisation.
Même ci Wade, projet Kawsara.
Projet de délocalisation de Rebeuss. Parce que dañoo prévoir oon fi Rebeuss nekk, ñu daal di ko raser, def fa li ñu tuddee une cité ministérielle boo xamante ni dafay ëmb li nga xamante ni moom mooy kuréel yi nekk ci justice, maanaam ministère de la justice, cour suprême ak lu ñu tuddee cour d'appel ak yenn yi nga xamante ni dafa rattaché wu ak li ñu tuddee justice. Loolu lañ naroon, loolu lañ waxoon ne lan lañ fay def.
Léegi nag est-ce que juruloon coow également?
Effectivement, coow bu bëri sax ba léegi, coow yi daa bëri parce que ci montant bi déggoon nga ay xaw ma 4 milliards, xaw ma 7 milliards, ñu naan bëggoon nañ ko jaay.
Jaay waay.
Partie bii ñu jaay ko 4 milliards, beneen wàll bi ñu daal di ko def xaw ma cité boobu noonu. Parce que fii cité bi, c'était effectivement même magistrat yi sax naroon nañu fa am, ordre des avocats du Sénégal naroon nañu fa am siège. Et Macky Sall bu muy def la rentrée des cours et tribunaux comme li Diomaye def nii, am na benn at su ma juumlee, c'était en 2017 ou 18, mu wax leen ne leen dégg naa seen jàmbat, yéen ordre des avocats du Sénégal, léegi cité bi ñu nar a def ci Rebeuss, bu ñu ko délocaliser, yéen sa seen siège fa lay nekkaale, fa lay nekk. Dama xamul léegi loolu projet boobu lan moo ko ralentir ba mu yéex ba 2025 ñu koy waxtaan, ñu koy waxaat, ba premier ministre ñëw assemblée daal di wax ne oui, on avait même voulu vendre Rebeuss. Léegi nag vendre Rebeuss boobu, c'était un projet de délocalisation. Léegi nag bu ñu jëlee Rebeuss, fan lañ koy yóbbu? Léegi nag ça suppose la création, la construction de yeneen prison yoo xamante ne.
Mais loolu yomb naa xam fa kii.
parce que Waaw, parce que déjà.
Li mu def la daan teg la bëggoon a def Rebeuss.
Waaw, mais même Rebeuss sax dañ ko war a xoolaat. Rebeuss, sëñ bi, prison du sa kër, waaye prison nag am na ñoo xamante ni prison à vie la, kooku seen kër la. Kon fi ñu nekkee dafa am condition yoo xamante ni lu élémentaire la. Maanaam ne seen nekkin, seen lekk, seen dundun, loolu yëpp yow mi ko jàpp, yow état, yow la war nga jox ko loolu. Bu feebaree nga faj ko, bu maree mu naan, su xiifee mu lekk. Loolu état la. Kon loolu sooy xool condition de, parce que ñi nekk Rebeuss, kenn mënu, ñëpp mënuñoo wax même chose bi. Dañ ne dara baaxul, dara baaxul, ñëpp, même les anciens détenus et les actuels détenus et les premiers détenus, même affaire bi la ñuy wax. Te prison bi ñu bëri dem nañ fa kaso, moo leen mag fuuf. Ñu bëri ay mag lan, am nañ béjaaw, mais prison boobu moo leen mag. Waaw, léegi kon condition yi baaxul.
Te ñi Maaseeloon dee nañ ba jeex.
Waaw. Léegi kay condition de détention yi, li tax muy métti mooy manière bi ñu fay dëkkee, maanaam seen environnement moo baaxul. Donc loolu su baaxulee, da ngay def lu ñu tuddee, monde bi daa avancé, dafa am prison moderne. Sénégal aussi dafa war a nekk ci ay lu ñu tuddee des prisons yoo xamante ni day respecte les standards internationaux. Donc le Sénégal mënu nekk exception. Et Rebeuss bii nekku ci, Rebeuss bii nekku ci, bu ñu koy tabax loolu existé wul. Donc da ngay fexe ba délocaliser ko. Léegi boo ko toxalee, état wu Sénégal am na lu mu fa mën a teg. Léegi lu mu fay teg nag, loolu mooy question bi état bi war a décider.
Voilà, mi ngi noonu, mu nekk lu am solo bu baax a baax. Dañuy ñëw ci beneen point, mu di rek mbirum migration circulaire.